Nee na ko mubashir bi.
السيدة زليخة تطلب أن تحضر.
Zuleyxa dafa soxla nga teew ci moom, dafa laa soxla maanaam. Nañ dem.
فلنذهب.
Gis nga beneen woote yi noonu boo xam ne Zuleyxa mi ngi koy woote, mu ngi koy woo Seydina Yusuf ngir mu teewaat ci moom. Kon moom bàyyeegul ba léegi. Waaye Yusuf tamit, comme que Zuleyxa mooy kilifaam, moo ko moomoon, lu mu ko wax rek dana ca topp. Waaye nag toujours mi ngi contrôlé, fexe ba du dugg ci mooy Yàlla, incha Allah. Kon gis ngeen mi ngi noonu dugg si na ak si Zuleyxa na dund ak jàmm.
فليحيى مباشرة.
Kii yor lépp lu aju ci pare bi ca nekk ndaw, maa ngi koy nuyu.
ما زلت تزهد بالنظر.
Ñu ne ko xanaa tey di nga ñëw ci man nag fekk si ma ci li ma bëgg.
لقد استدعيتك إلى هنا لأكرر على مسامعك.
Woo naa la fi. Li ma bëggoon rek laa bëgg nga mayaat ma ko.
هذا.
Nee na ko bul baamuwaat say wax, ndax man la ma la tontoon dara du ci soppeeku. Li nga bëgg doo ko am, soxna si. Li nga bëgg doo ko am de.
أما زلت مستاء؟
Xanaa danga maa mere.
مني؟ أعتذر عما بدا.
Li xewoon maa ngi lay ñaan nga jéggal ma ko.
معاذ الله.
Maa ngi ñaan Yàlla mu musal ma ci may jege mooy Yàlla.
تعرف أن زليخة لا تفقه.
Baa xam nga ni Zuleyxa xamul laa xamul déedéet, moom waaw rek la bëgg, moom nangu te dégg déet, waaw rek. Man dama laa bëgg, dama laa nopp lu bëree bëri.
ولن أتوانى عن فعل أي شيء حتى
Du ma bàyyi mukk lu dul ma am li ma bëgg ci yow.
إلى الحد الذي تذيق.
Ah, nee na xanaa nga topp loolu ba dugg safara, kon ba moñ ba ñam caf ak safara, fekk bàyyiwu ko def safara nga jëm moom.
لن
Nee na ko déedéet, yow doo dugg safara, du ma dugg safara.
لكنك ستدخل السجن.
Kaso rek laa lay dugal, kaso.
لا
Kaso rek. Amal xel, soxna si.
كفاك.
Yaa ngi siiw sa bopp di ma siiwal maa ngi yow ci mbooloo mi.
الموقر بوتيفار.
Potifar mosuñoo def lu ñaaw.
كفاك تلاعبا.
Teraangaam ak ormaam bu ko fowe.
لم أستدعك إلى
Waxu woowu ma la fii pour nga may jéem a sonal laa wax.
يبدو أنك مصر على عصيانك.
Nee na ko su la neexee mooy gi kay dee ko fésal, su la neexee nga dem sa yoon, waaye xamal bu baax ni
جيدا أن زليخة سوف تستبدل قلبها.
Comme que da ngay bañ daal, jàppal ni Zuleyxa moom xolam bi dana ko wëlbati def ko li nga xam ni mooy sama xol bi, danaa ko mujj def ko xol boo xam day wow ba mel ni xeer. Demal sa yoon, boo nanguwul daal moom léegi ñu defante ko rek. Gis ngeen fa mu ko waat, waaye Zuleyxa bañaana kii ba Yusuf bañaana ba tey. Nee na ko nag feek bàyyi woo du ma bàyyi, sama xol bi danaa ko wëlbati mu mujj nekk xeer.
لقد
Yusuf nee na kaso day moom a gënal fi mu nekk nii.
بت أمضي أيامي وأنا
Ay fan a ngi nii ñu nekk ci ay di ma pexeel rek.
يتوجب علي أن أبقى حذرا خشية.
Man kay damaa war a des ba tey nekk gor, moo gën ñu may fitnaal.
إذا كنت
Soo bañee topp ndaw si daal, li nga war a def mooy lenn, da ngay daw.
لا تلوذ بالفرار.
Man Hunifar dinaa la jàppale, man dinaa la jàppale.
إذا هربت أكون قد أثبت على
Nee na su ma dawee rek kon dama kon liñ ma tuumaal daa am kon.
إذا
Nee na ko demal ci Amin Xawtib as Salis, soo demee dana dimbali doon mbokk ñi ko jox ay xel. Lu tax Amin Xawtib ay dem ci moom?
لا ريب.
Yàlla sama Yàlla moo ëpp Amin Xawtib marta bu fuuf, moo ko ëpp doole. Xam na fi ma nekk ca xam na niveau bi ma toll.
ماذا عن بوتيفار؟
Xanaa Côte d'Ivoire xanaa mun laa dimbali.
لقد علم.
Xam na ni moom Zuleyxa moo wàcc yoon, léegi nan la koy kii ca soxnaam la. Ah, kon war nañu def dara. Ruda mun ma ngoog.
إنهن تهدد.
Nee na ko daf lay kii pour nga dugal ci kaso.
فلنفعل شيئا.
Nee na ko nañ gaaw sàkk pexe bala heure bi waxtu paas, waxtu wee passé. Leen rek fi sos de nga defal ko lim bëgg.
ربي يعلم أن
Sama borom xam na ni man daal kaso bee ma gënal mooy Yàlla goog ñu may woo. Dinaa wéeru ci Yàlla mi nga xam dafa mën lépp, bàyyi ko sama bopp.
لا مفر من
Man li nar a xew mënuma cee rëcc. Lu dul Yàlla dafa dogal li nga xam ni nar na ko. Nee na amul benn plan bu des lu dul def naa ko. Amul benn secret lu dul génne naa ko.
من صدري.
Amul benn aajo lu dul wax naa ko, waxal naa ko.
جهارا لم أبقى.
Amul benn song lu dul song naa ko.
لم أبخل عليه بالغنى.
Toujours rek muy gën a sànku rek de. Man laa la kon la laa war a def, pexe mu nekk def naa ko, dara sottiwul. Jigéen ñi nekk ci Misra yëpp, ñëpp nga xam ni samay noon lañ.
أشرن علي.
Ñoom ñëpp liñ ma mujj, sama noonu jigéen liñ ma mujj wax mooy ma tëj ko kaso. Loolu lañ ma xelal de.
أنك ونسوة
Bu fekkee yow ak jigéeni Misra yéen a bokk benn xalaat, kon benn saafara, bu dee da ngeen a bokk benn feebar, kon saafara si benn la.
أنا مثلهن أرى أن يسجن حتى
Yu ci bëri dañuy bañ nga loru nag.
أجل أنت محقة.
Wax nga dëgg. Léegi ni may def daal mooy jël seen xalaat boobu rek.
سوف يرى يوزرسيف
Yuzarsif dana tey jàkkaarloog kanam goo xam mus a jàkkaarloog moom.
فمحيا زليخة المتوهج
Zuleyxa mi nga xam daf ko topp ak mbëggeel.
سوف يستبدل بوجه
Léegi nag dafay wëlbatiku nag yor kanamuk goo xam ne kanamuk safara la. Zuleyxa mi ko doon wane kanamuk mbëggeel ak kanamuk cofeel dana wëlbatiku yor kanamuk safara ci kanamam. Kii moom duma ko may dara. Boo koy gis ngeen toujours rek. Léegi nag Binaarus mi ngi noonu, Apopis mi ngi noonu, ànd ak kii nga xam ne moo sës ci Aliqmaahu ngir nañu sàkk pexe. Kii mooy Abu Piis, kii moo yor lekk buur bi. Amin Xawtib, kii moo yor wàllu lekkam. Yàlla na la alay yàlla yi aar. Kii kenn la ci taalibe yi Amoon yi, ñu am ngëm lañ. Dama koy gis ci église muy jaamu Yàlla, di dog jëm ci jaamu Yàlla, di toroxlul Yàlla yi. Sun Yàlla yi daa jàq tey de. Ay waay, sun Yàlla ji daa jàq. Dafa am koo xam ne dañuy sàkkal pexe Yàlla ji ngir bañ giñ ko bañ, moo tax ñuy sàkk pexe Yàlla ji. Waaye ñu topp Yàlla ji ay taalibeem dañoo sàggan.
لكنني
Waaye man xam naa ay nit ñoo xam ne jamono ji nekk ñu ngi jaamu Yàlla yi ci seeni cër yépp nag.
ليس قلة يا عالي المقام.
Damay ragal nag mbooloo moom nga xam ni seen ngëm gi ñu ngi ko téye, ñu dem ba mbooloo moom ñu daal di ñàkk, ndax lu bon lu nekk rek nit ñaa ngi koy feeñal ci nit ci kanam. Ay waay, alkande dina dal Yàlla yi waaye ak taalibe yi ñu àndal.
لقد سبق
Ki mu ni am na lu ma waxoon ci Amin Xawtib ak Potifar.
وبدا لي أن تصديق كلامه يجاهد.
Waaye wax jooju mënuma ko woon a gëm ndax daa wute xel. Ne ko ñun même ñun gëmuñu ko woon bu njëkk. Waaye ci mujjantal bi daal lañ gis ni Amin Xawtib Salis dafa digal Potifar pour mu préparer benn armée pour dal ci église bi, yàq Amoon ak taalib ak ñëpp ñi nga xam ne ñoo ko topp gëm ko. Loolu baax na, waaye nag mënuma laa nëbb ni Amin Xawtib jege naa ko lool, waaye am na côté boo xam ne nag bañ naa ko fa.
يا عالي المقام، عليك أنني تلمست من مع كهنته.
Waaye mënuma feeñal lool nag, ndaxte xam naa ne noonu Yàlla ji la.
تصديق أن لأنني أعلم
Ndaxte Yàlla ji moom Amin Xawtib day nekk genn wàll Yàlla. Noonu loolu mooy lu bon nag, loolu mooy bàkkaar bi nag. Képp koo xam ne ñu ngi la jox ngay liggéeyal Yàlla ji, nga dem di weddi Yàlla ji, di ko gaaral, kooku nag mooy ak weddi la. Mais li mu bëgg de, saa yu ko jàll su ko amee, Potifar mu nga xam dañoo ñàkk ngëm Yàlla, bis bu ñu amee li ñu bëgg danañu àll alak Yàlla ji ak ñu màndal. Kon dañoo war a yëngatu.
نتحرك. لما لا يصدر
Kon Alixmaahu na préparé benn armée pour xeex ak ñoom.
من حوتب المهاجم.
Bu loolu nag bu fekkoon dama leen a song ci xare, ñu bëree bëri yoo xam ne defuñu dara danañ dee. Labbe tamit ñu bëri danañ dee ci ca guerre bi nag, guerre xam ne guerre nguur rek la.
نحن لا يسعنا
Kon waruñoo toog garder suñu loxo noonu rek, nañ sàkk pexe. Waaw, ñu sàkk pexe. Man daal gis naa ni benn yoon moo am pour ñu aar Amun, benn pexe moo ci am ca ren di du am.
يكمن في القضاء على
Nañu fexe ba élément bi rek mi nga xam ne mooy taal safara si keer ñu jàkkaarloog moom mooy Amin Xawtib. Ñaareel ba mooy Potifar. Ñoom ñaar rek lañu jàkkaarloo.
نحن نبحث عن
Nañu seet waajoo xam ni moom dañuy nekk suñu ndëgër laay pour mu mën a wéyal mbir mi ndax kontaan loo Yàlla ji. Ah déedéet nag daala, déedéet nag, man mënuma lool de, loolu moom mënuma ko.
أنا لن لن أقتل من
Mënuma rey kenn. Koo xam ni Yàlla la moom mënuma kaa rey.
إنه يحوز على
Kooku genn wàllu Yàlla la, mënuma kaa rey.
لا أستطيع.
Mënuma def loolu, seet leen keneen.
لا أستطيع.
Dëgg la, nga xam bu baax ni Yàlla ji gën a mag
وأحوز أيضا على منزلة
moom tamit man genn wàllu Yàlla laa man tamit.
أوليس ذنب من كان ونصب العداء
Bu fekkee nag Yàlla dafa bëgg a daaneel yeneen yàlla, est-ce que kon nit ñi waruñu leen muccal ñoom ñëpp?
ذنب سائر ثم إنك بهذا العمل تكون قد أنجيت
Liggéey bu sell ngoog, jël ko ndax nga mën a aar Yàlla ju mag ji ci lépp loo xam ne ay pexe la.
دماء آلاف
Bu ko defee nga seetal deretu ñu bëree bëri, ay junni junni. Léegi nag man nag, léegi nag man bu fekkee rey naa ko nag, sama doom ak samay jabar nag ñu leen def?
ماذا عن دماء
Mënu ko dara du la jot.
Dafa yomb lool liggéey boobu pour nga def ko dafa yomb. Léegi dinaa la seet nan ngay fexe ba rey Yàlla, ba rey Amin Xawtib. Waaw, mun ko ah waa sama njaboot gi nag ak sama doom yi nag ba buñ ma jàppee kon ñoom ni ñu def mu ni danañ la aar.
هل تود أن تبقى
Ndax da ngaa bëgg a nekk mu baas yor surga, nekk surga buy joxe lekk rek loolu, wala bëggoon da ngaa bëgg a nekk leneen, wala nga yor ndax bëggoo nekk koo xam ne da ngay yor magasin yi Misra ëppale alal ci àdduna ci Misra, am da ngaa bëgg a des rek nekk ab taalibe nii rek, ah nekk ab surga nii rek. Man dégg nañ ko alal, dégg nañ ko alal, ma yor trésor yi, yor alal ji, yor lu jëm ci wàllu mbay mi lépp.
رئيس
Nee na ko dama ci yokkaat dara sax, loolu du ci yem, waaye nag danañ la ay gis nga ay or yi nii, loo bëgg ñu jox la ko ci or.
ستغنيك عن العمل.
Bu ko defee nag dootoo sax soxlaa liggéey ba kere sa dund di jeex, nga tedd ba faaw, tekk ba faaw.
قطعة من الذهب سأنال.
Ñaata kii la nga may jox? Ñaata nga may jox ci or bi? Junni, junni dana la doy, junni dana la doy. Kontaan na. Da nga may jox 2000 kon, jox ma 2000 ci or.
أصدقكما القول إن لي
Am na sama xarit bu nekk ca pale ba, kooku danaa ko mën a séddoog moom.
إذا أخذت 2000
Su ma jëlee 2000 or yi, ma jël, mu jël benn bi, mu jël benn bi.
يجب أن نفيد من ثروة في سبيل
Loolu fexe ba aar amul moo ñu ëppal ñun solo sax, loolu moo ñu ëppal alal. Man fekk lu mën a aar Yàlla ji daal lañ gën a bëgg. Man nga yow kilifa gi.
هب أنني لم أوفق.
Waaye man awma benn asbaab. Bu fekkee nag am na benn, maanaam jàpp nañ ma sama njaboot ak samay doom nag,
إذا قبض فإياك أن تكشف علاقتك.
suñ la jàppee moom, Yow nag sama jokkoo gi may jokkoo yow ak kii moo nii, ñëpp danañ la aar.
وفي المقابل سيكون في حفظ ورعاية.
Dañ fexe ba ñu bàyyi la. Sa njaboot danañ leen aar. Ñoom ñëpp man maa leen di aar, amun tamit dana leen aar.
وأما إذا تجرأت
Bu fekkee nag da nga see fi feeñal secret bi nag, sa njaboot gépp danañ leen rey ak ñi jege say mbokk.
عائلتك وما آمون وسيفنون عن
Danañ leen jeexal ñoom ñëpp. Ñaara mën a am: secret bu ko feeñal, rey waa ji, affaire bi jeex, nga mucc.
عالي المقام. السيدة زليخة تطلب الدخول.
Léegi Zuleyxa dafa bëgg dugg si ci yow, yow nga xam ne yaay kilifa gi. Ah, Zuleyxa, ñu seet ban pexe lay def ak lan la bëgg, ndaxte li mu doon sàkku ci yëpp amu ci dara. Léegi ban dogal la jëlaat?
هذا العبد
Jaam bi nga xam ne Kanaani la.
قد عصى أوامرك وأذاع.
Mooy na sa mbir, siiwal na la.
أمرنا في تلك.
أي مكيدة؟
Ban pexe ngay pexeeti? Yow pexe rek nga bëgg, ban pexe ngay defati? Waxal li nga bëgg.
يبدو لي أنك
Yow damaa yaakaar ni xamoo ni ñu
لقد أصبحت الألسنة تتناقل أن عزيزة زوجه مع بعض عبيدها، ولكنه كتم عليهما خيانته.
ni ñu weere ci pale bi ñépp Ñépp a ngi feeñal ni buur bi daal dafa boole woon doom ji ak jabaram ak soxnaam ba pare di ko nëbb.
تطلبين مني أن أزج
Xanaa da ngaa bëgg ma denc kaso ci koo xam ni dara jot deful dara.
فلقد أذاع.
Nee na ko ah kay, premièrement bi mooy feeñal na secret bi.
لكي تقدم على تدبير.
Dama bëgg na nga sàkk beneen pexe, mooy ñaareel bi.
مثلا.
Ban pexe laay def?
لو أنك
Boo ko dugaloon ci kaso bi, sikk sàkk amul ni boo tëjoon Yuzarsif, ñépp seen làmmiñ danañ ko tëj, dootuñu wax dara ci yow. Waaye fekk mi ngi ci pale bi moom, ñu lay ngelaw ngelawee ci dëkk bi rek, sa der bépp yàqu na ci dëkk bi. Tëj ko rek, bu ko defee gaa yi noppi. Ah, pexe maa ngoog de. Allahu akbar. Léegi nañu xool ndax góor gu yilif boppam la wala góor gu jabaram yilif la.
ما هو رأيك؟
Xalaat bi moo xalaat loo lu ci sa li ma wax loo ci sa xalaat.
أحتاج أن
Loolu dafa laaj ma xalaat ci tuuti ma Demal.
أنت انصرفي، سأعلمك.
Demal, après dina la wax li ma xalaat man. Ah, mbokk yi, gis ngeen day ab sa ngoog. Kon jox nañ ko xalaat ni ko léegi demal nga seet koo mën a kompaloolu pour ngeen rey buur bi. Bu ko defee ñu aar la, aar sa njaboot, ba pare jox la alal jurul jeex. Binarus nag la war a bëgg a wut. Binarus foo nekk? Koo koy xaritam. Abu Pis, man maa ngi fi. Lu xew?
لقد جئت.
Damaa ñëw pour dajeek sama xarit bu yàgg.
فهل تمانع؟
لكنك
Ah, yow heure bi daaw ma fekk fii de, fii place moom daaw ma fi ziar. Xanaa daa am lu xew?
لا أدري ماذا أقول.
Man kay am na lu xew, waaye xawma ndax fan laay tàmbalee sax.
أحيانا يحتاج
Ndaxte yenn saa nit ki day bëgg a dimbali mbokkam, surtout ay xaritam, yàgg na pour wax ko ay secret, pour mu dimbali ko, wax ko ay soxlaam.
ويمد له يد العون.
وكيف
Waaye nan laa lay dimbalee? Lu xew ba ma lay dimbali? Da nga xam ne Binarus koo xam dafa takkoog diineem ca ca du dal ci kaw yàlla yi.
أنا رجل ولن أسكت على تسفيه آلهة مصر، خصوصا
وأنا لا أقل عنك انحيازا.
Nee na man tamit maa lay nga moytu lu yàlla yi rek, parce que kenn du leen wax.
أتطاول أحدهم؟
Dafa am ñuy wax wax ju jaaduwul ci yàlla ji. Mun nga xam ko loolu kay, gis nga ko, am ñoo xam dañuy dal ci kaw yàlla ji di wax lu leen neex. Gis nga ko, dégg nga ko.
أظن أنني
Daa mel ni li ngay bëgg a wax xam naa ko de.
تقصد الملك؟
Kon Amin Xawsi nga bëgg a wax xanaa?
شهدنا معا.
Maa ak yow fekk nañ ba tàyyi muy xotti orma yàlla ji.
ما عسى.
Léegi nan la ñuy def? Mooy buur.
ولا خيار
Mooy buur bi, ñun amuñu lu ñu tànn, ñun liggéey rek.
سوى التزام.
Ñun dañoo war a wax ne liñ ñu digal mooy nañu noppi.
الحرمة. إنه
Nee na ko dafa préparé benn guerre pour dal ci Amun ak église bi ñëpp.
فلترحم.
Yàlla ñu yàlla yërëm.
إذا صح
Bu dee li nga wér dëgg, li nga wax dëgg la, kon xam nga ni armée bi ak église bi danañ daje.
إذا أمكنك أن تحول دون
Bu fekkee mën nga fexe ba loolu du am nag moom, aar Amun ak njabootam,
فهل تراك
est-ce que di nga am di nga ko def? Loolu koy lu wér la moom, danaa ko def.
لكن الحؤول دون اندلاع الحروب ليس
Waaye nag fexe ba guerre du am, ñun ñaar mënuñu ko def.
أن يتذابح عسكر أمون.
Nee na ko fexe ba jële fi lépp loo xam ni mën a mënuñu, ñun mënuñoo aar, mënuñoo fexe guerre bi du am, waaye danañ sàkk pexe ba nu mu war a amee du demee noonu.
بوضوح ما تقصده. كيف نستطيع أن نحول دون أن يصدر أمن حوتب الأمر
Nee na ko nan nga mën a def ba Amen Xawitub ndigalam loolu du ko def?
يشغل تفكيري.
Non, man am naa ci xalaat, man am naa ci pexe.
لقد جئت إلى
Looloo tax nag ma ñëw fii maag yow ñu xalaat ci loolu nag, wut benn solution.
تريد حلا؟ أي حل؟
Ah, ban solution, ban pexe la ñuy def pour loolu bañ a am?
هل أذهب
Ndax dañuy dem Amen Xawtib tëj gémmiñam pour mu bañ a def loolu?
أن نغلق فم أمن حوتب.
Nee na ko mu Nee na ko mënuñoo noppiloo Amen Xawtib, waaye mën nañ koo rey.
نستطيع أن نخمد.
Ko noppil, noppil, bu ko ñu dégg leen de. Allahu akbar. Ah, mënuñoo tëj gémmiñam Amen Xawtib ba du def li mu bëgg, waaye nag mën nañ koo rey.
هل تعي خطورة
Xanaa wax nga, xanaa yëgoo sa wax ji ni mu dangereux?
عقلك أو أصبت أنك زهدت بحياتك؟
Xanaa da ngaa dof wala da ngaa bëgg a sacrifier sa dund?
ألم تقل إنك تود أن
Da ngaa war a fexe ba yàlla ji du dee, yàlla ji kenn du ko rey.
ها؟
Loolu dëgg la, waaye ni muy wax jubul.
تقوله ليس أمن حوتب.
Amin Xawtib daanaka yàlla la, place yàlla la yor.
أمن
Du yorul place yàlla de, ndaxte bu fekkoon dafa yor place yàlla, kon du jéem a dal ci Amun mu yàlla ji mag ji ak yeneen yàlla yi.
لابد من
Nañ xalaat daal ci place bu wéet.
قبل أن أوافق.
Dinaa xalaat ci place bu wéet bala may d'accord yow, parce que da lii moom mënuma cee gaaw d'accord noonu.
لا نستطيع أن نبادر من دون
Waaw, dafa laaj daal introduction, c'est-à-dire dafa laaj waajtaay.
الإقدام على خطوة كهذه.
Jéem a songu ci plan bu mel noonu dafa laaj xalaat baax a baax.
تتناسى عظيم
Da ngaa xam ni mu soxore ak li nga xam ne armée bi noonu lañ mel. Lu yomb la, loolu dafa yomb.
بضع قطرات.
Non, tuuti rek.
لا عسكر.
Ne du affaire armée, du xeex.
ولا يلزمنا عتاد.
Xeex du am, noonoo du am, dara du am. Xeex du ñu ñaan ñooy xeex ak moom, déedéet.
لا أستطيع أن أقتل.
Nee na ko waaye man mënumaa rey yàlla yi. Amin Xawtib moom bu doon ci yàlla yi la bokk,
أنت لصار جرمه أعظم.
kon du def loola.
ثم إننا مخيران.
Kon ñaar daal moom la ñu mën a tànn: fexe ba aar benn yàlla wala aar yeneen yàlla yi, waaye aaraala yet ay junni junni yoo xam ne ci waa dëkk bi lañu.
الحفاظ على حياة إله أو الحفاظ ومع
Kon man daal dama bëgg ñu jiital xel ci loolu.
أنا أرى أن يجب أن نتأنى قليلا.
Waaw, nañ def ndànk rek, bu yàkkamti. Rey moom du yombi na.
فلا حكمة في استعجال.
Amul benn xereñ bu ci nekk ci yàkkamti. Mu ne ko ah, dafa ga waxtu wi dafa xat.
الأمر بمهاجمة المعبد.
Amin Xawti moom suba lay attaqué kii bi. Est-ce que xalaat nga leen danger moo ci xew, moo ci nar a xew?
الوقت. أمهلني الليل.
Non nag, waa léegi may ma xalaat rek ci guddi gi, may ma xalaat rek ci guddi gi. Mun nga amul xalaat, parce que suba lay pare pour attaquer église bi. Dinaa del suba.
وإذا رفضت أن تعين
Boo ma nanguta da dimbali nag, man dinaa ko defal sama bopp.
وقوع هذه منك.
Ma sàkku ci yow lenn lu dul lenn rek laa sàkku ci yow, mooy nga noppi.
إلا السكوت. ها؟
Waaw, noppi, noppi rek laa bëgg. Bu fekkee yow ñimewoo, man naa ko defal sama bopp, waaye li ma sàkku ci yow mooy nga noppi rek, sàkkuma leneen. Ah, mbokk yi, gis nga église bi jox nañ la plan.
قبض عليه.
Waaw, lu xew, lu nar a xew nag kon bu loolu amee?
ماذا لو كشف أمن
Bu fekkee Amin Xawtib xam na secret bi, Kon lu nar a xew ñu ci ñu ñaar.
هب أننا نجحنا في قتله، ألن يقتلنا بوتيفار وقادة عسكر مصر؟
Est-ce que ñun danañ am ngañaay sax wala danañ mën a fexe ba rey ko?
أي بلاء سيحل بأولادنا وأطفالنا وأقاربنا؟
Ban musiba moo nar a wàcc suñuy doom ak suñuy dëkkandoo ak suñuy mbokk bu dee rey nañ buur bi?
ماذا لو بادر أبوبيس بنفسه وقبض عليه متلبسا بالجرم
Bu dee Apophis defaroon na ko boppam, suñ ko jàppoon tamit, bu doon Apophis moo ko defal boppam ñu jàpp ko, kon buur bi dana yaakaar ni man maa ci complot ak moom.
وزعم أنني كنت شريكا فيه؟ لا أعرف، لا أعرف كيف أتصرف وماذا سأفعل.
Man xawma fu ma jëm, xawma fu ma jëm. Man daal xawma nu ma war a doxale rek, xawma lan laay def nag. Binarus, ah, am na koy woo de. Yow yaay kan?
من أنت؟
Yaay woote, yaay kan? Loo bëgg?
ماذا تريد؟
الملك أمنحوتب يطلب شرابا.
Amin Xawtib nee na dafa bëgg naan léegi, dafa bëgg naan.
حسنا، سأحضره فورا.
Waaw, maa ngi koy indi léegi lu mu naan. Ah, mbokk yi, problème am na. Allahu akbar. Waaye day buur ba Zuleyxa waxtaanoon ak moom ne léegi nee na ko Yusuf feeñal na suñ secret, kon faaw ñu sekk pexe.
سيدي يوزرسيف، سيدي يوزرسيف، سيدي يوزرسيف، عالي المقام بوتيفار يطلب حضورك فورا.
Yuzarsif, Potifar dafa bëgg nga ñëw ci moom, dafa laa soxla léegi. Ah, gars yi xam nañ am na lu nar a xew de.
ما بكما؟
Lu ngeen di xalaat yéen lu xew?
فهل هي أول مرة يستدعينا
Xanaa du benn yoon la ma mos, du tey la ma mos a woo di woo na ma ay yoon yoon.
إنها أول مرة بعد التي جرت
Nee na ko bi xew-xew bi amee ba léegi ñu ngi lay doog a waat.
وبين السيدة زليخة.
Bi sa digganteeg Zuleyxa li ci xew na ba léegi mi ngi lay doog a waat. Kon am man ko bu leen jaaxle, Yàlla mi ngi ànd ak man, ragaluma kenn man.
دعكما من القلق، بما أن الله معي
Allahu akbar. Ah, gars yi am na lu jàpp. Kii moo yor armée bi, moom xam na li xew, xam na ni bu ko buur bi woowee diggante bi mu jotee ak Zuleyxa ba léegi, bi ñu kiyee ba léegi, kon du jàmm. Moo tax ñoom tiit nañu. Gis ngeen buur bi nu mu soppeekoo.
طلبت منك أن تنسى تلك الليلة كامل أن تذيعه بين الناس.
Waxoon naa la nga ni la xibaar bi bu ko feeñal.
يوزرسيف لا يجحد الفضل أبدا، إنه يرى نفسه مدينا لكم ولا يسعه أن يكون غير مكترث لكرامتكم عند أهل المدينة.
Lan moo tax nga feeñal ko? Nee na ko Yuzarsif du def loolu. Yuzarsif dafa am, dafa leen ameel bor wa leen koo fay, waaye du leen def luñ seen teraanga du ko weer.
هل أذاعوا الخبر أم لا؟
أنت تعلم جيدا أنني لا أفعل هذا.
Xam nga ni man duma def loolu.
إذا كيف عرف الجميع تفاصيل ما جرى؟
Kon léegi nit ñi nan lañ ko yëgee? Lan moo tax ñëpp yëg ko?
أنا لم أكن الشاهد الوحيد على ما جرى هناك.
Man dong nekkuma fa woon ba mbir may xew.
أعلم أنني أخترق الذرائع.
Ne ko man damaa juum, xam naa ne du juum naa.
لم أعد أعرف كيف أصنع معك.
Man xawma lu may def ak yow. Teraanga ma defal yëpp ak li may faye.
أراك صديقا بعين وعدوا بأخرى.
Dama laa jàppe woon sama xarit, ndeke sama noon nga.
أنا أيضا أصبحت لا حيلة لي.
Man tamit man sàkk naa aw ma tama pexe man Yusuf.
لقد بات هذا القصر رغم وسعته ضيقا ومؤلما علي.
Pale bi li muy yaatu yaatu mujj na nekk lu xat ci man. Man Yusuf xat naa fi lool, ak li muy yaatu yaatu xat naa fi lool.
أنا لم أعد أطيق مراودة النسوة ولا طلبات الخلق
Man daal jigéen ñi ba léegi sàkk pexe yooyu ñu doon ma sàkkal pexe ba léegi ci la si laa xat.
زليخة طلبت مني أن أزجك في السجن.
Zuleyxa, su ma la waxee dëgg nag moom Zuleyxa moo wax naa la tëj.
حسنا، ما رأيك أنت؟
Waaw, léegi loo xalaat? Zuleyxa daal mën naa la tëj, kon loo ci xalaat?
لقد أحسنت إلي امرأتك من
Sa soxna si daal rafetal na ci man ay jamono, def na ci man tera, defal na ma teraanga bu nekk. Kon bu sàkkoo loolu daal mi ngi noonu.
لم أفهم مقصودك.
Dégguma li nga bëgg a wax de, li nga bëgg a wax dégguma.
إذا دخلت السجن فسوف يكف المغرضون عن الكلام جاهزا
Su ma duggee kaso, ñi doon wax ci yow ak sa soxna yëpp danañ noppi, te dinaa sori Zuleyxa ba nga xam ne dana ma fàtte.
وسأكون بعيدا عن السيدة زليخة بحيث يصعب عليها أن تنساني. أضف إلى ذلك أن كهنة معبد أمون سيعجزون عن كلامك رجل أجنبي،
Ma yokk ca ni ñi nga xam ne dañ doon ñi nekk ci église bi danañu attaqué bi ñu leen waroon attaqué, jote bi dana deñ.
وأنا بدوري سأتحرر من شرهم قسوة
Waaye man danaa wéet, danaa moom sama bopp léegi, danaa sori jigéen ñi.
هل حقا تختار السجن على أن تكون حرا طليقا؟
Est-ce que dëggu la ci yow ni kaso bee la gënal?
لا أحد يختار السجن على أن يكون
Nee na déedéet, nit kee bëggul kaso gënalul kenn, waaye nag uma pexe.
ولكن لا حيلة لي. لقد بات السجن ملاذي الوحيد.
Benn wéeruwaay rek la am muy kaso bi fi mu nekk nii.
سأذهب إلى قصر أمنحوتب.
Léegi dinaa dem ci Amin Xawtib,
سأرى لاحقا على ماذا يستقر رأي الرجال.
léegi dinaa seet moom ban ndigal lay joxe.
يجهز لي العربة.
Neel gars yi nañ ma préparé saret bi, ma dem xoole buur bi Amin Xawtib waxtaan ceeg moom. Ah, xam na ni ndeysaan moom Yàlla jéggal, waaye borom góor gu jigéen yilif la. Waaw mbokk yi, gis ngeen léegi nag ñoom Binarus ak Apophis, gis ngeen la leen gars yi dig ci alal, dig leen it ci ay poste ak ay place pour ñu war a rey buur bi di Amin Xawtib. Léegi lekk yaa ngi noonu pare na, naan yi pare na. Léegi nag ñu xool nan la ñuy mujje. Seetaan leen fii mbokk yi bu baax a baax, ñoom ñaar ñi ngi noonu ak buur baa ngi noonu toog. Apophis soxnaam, soxna saa ngi noonu, soxna si buur bi. Binarus a ngi noonu.
بيناروس، ما الذي أصابك؟
Binarus,
لماذا وجهك شاحب؟
lan lu la dal sa kanam gi ni mu soppeekoo nag?
وجهي يا عالي المقام، لا، أنا بخير، أنا لا أعاني من شيء.
Ah, sama kanam man buur bi soppeekuwul de. Non, dara jotuma, dara jotuma. Gis nga kuy nar a def musiba moom doo ñime. Ñu ngi xoolante. Allahu akbar. Moo koy xoole ni muy loxe.
Parce que buur ku yeewu la ca mën a seetlu. Apopis.
ما الذي أصاب إنه ليس على ما يرام.
Binarus lu ko jot? Moom daa mel ni niñ ko bëggee woon wérewul, daa mel ni am lu ko kii de.
إنه مرهق ليس إلا.
Moo xam naa dafa xaw a rus rek.
طعامك يا مولاي. أرجوك تفضل.
Lekkal, lekkal, dara jotu ko. Cey. Cey tet, allahu akbar. Waaye ils sont très prudents, c'est-à-dire ñoom dañoo dal. Buur moom bu lekk, bu lekk, ay bu lekk, ay waay dimbali ma bu lekk waay. Eh, problème am na. Buur bi lekk ngeen ko bu lekk, lu xew?
لا تأكل.
Bu lekk lekk gii de, ay bu ko lekk.
إنه مسموم.
Dafa am poson de, dafa am poson.
أيها الخائن.
Workat bu bon bi.
السم في شرابك وليس في طعامي أنا.
Poson bi sa ndox moom la nekk, waaye nekkul sama lekk gi. Ku nekk yaa ngi ko jiñ sa morom. Poson ci ñamu buur bi. Ah, yaa ko poson bi ci seen naan gi la nekk, waaye nekkul sama lekk gi. Ab bis moo yor lekk gi, waaye Binarus ñëw leen, garde yi ñëw leen, garde corps yi, armée bi ñëw leen. Hey, lu xew?
نعم يا عالي المقام.
Kilifa gi, lu xew?
ألقي القبض على
Jàppal ma ñaari workat yi, jàppal ma leen.
يا عالي المقام، اسمع عني يا مولاي.
Baal ma, baal ma.
سيدتي.
Soxna si baal ma, soxna si wax na ma baal.
أنا أتوسل إليكم سيدتي مولاي.
مهلا.
Def leen ndànk, yoo koy jaru ko teg mu leer.
أريد أن أعرف حقيقة نواياكم.
Dama bëgg a xam lan mooy seen yéene dëggantaan.
يا عالي المقام.
Yow kilifa gi, workat bii moo la bëggoon a rey.
صب السم في كأس شرابكم.
Moo sotti poson ci sa lekk Neen du dëgg de, waxul dëgg.
يا مولاي. ناولني السم وحرضني على أن أمزجه بشرابكم.
Moo bëggoon ma jël poson bi def ko ci ndox mi ngay naan.
أمركما بأن تتناولا الطعام سأقتلكما وأحتسي بجمجمتيكما.
Léegi kon da ngeen a poson affaire bi. Léegi lekk leen ko ca naan ko. Sinon nu ngeen ko deful naa leen rey yéen ñaar ñëpp, ku ci nekk. Yow borom naan gi naanal sa naan, borom lekk gi lekkal sa lekk. Ah, Binarus naan na mbokk yi, dara jotu ko de.
أنا لم أضع
Man defuma ci poson de, kaas bi amul benn poson, defuma ci woon poson.
القول.
Waxoon naa la dëgg de.
لقد حان دورك.
Léegi yow yaa ci des.
كل الطعام وأخبرني عن آخره.
Aywa, lekkal, wax ma lu muy saf.
هل رأيت كيف شرب بيناروس؟
Binarus naan na naan bi yëpp, dara jotu ko. Yow yaa ci des, lekkal, lekk mu leer. Lekkal. Ndeysaan.
يا عالي المقام.
Ay waay, baal ma waay kilifa gi.
لا يا عالي المقام.
Ay waay, bu ma Damaa juum, damaa juum.
لقد أخطأت، ارتكبت الخطيئة. اصفح عني.
Baal ma.
بحق الآلهة أرجوك.
Ay waay, maa ngi lay ñaan ci Yàlla yi nga baal ma. Jël leen ñoom ñaar ñëpp.
عالي المقام، سامحني يا مولاي.
Baal ma, defuma dara man.
لنا يا مولاي.
Soxna si wax ci, defuma dara.
يا مولاي، سامحنا، سامحنا، سامحنا.
Ah, mbokk yi, buur mer na de. Allahu akbar. Pexe mi fan la jógee?
خيانة.
Wor ak wor laa gis ak wor.
ثمة من يدبر
Am na ñuy sàkk ay pexe pour ci sama biir pale bëgg maa faat.
اضربوا عنقي هذين الخائنين.
Xoolal ma ñaari workat yu bon yi.
جريمتهما.
أمر مولاي الملك.
Buur bi daal li ma xalaat mooy loo wax nañ ko def, waaye nag dama bëgg ñu def ndànk rek ci affaire bi.
لكنني أرى أن نتريث.
تريد أن نتريث؟
Ñu def ndànk fan? Dama bëgg ñu def ndànk. Yow li muy bëgg rey nga nañ def ndànk.
هل تراك تمهل الخائنين؟
Yow da nga bëgg ñu ndànku ñaari workat yi? Déedéet kay, du loolu.
يجب أن نتأنى قبل الإقدام.
Dama bëgg bala mbir mi ba ñuy jël benn kii ñu xool ni ñu ko def.
ثم نقبض على أعوانه.
Dama bëgg ñu xool ñi leen seet ñeneen ñi ñu jàpp ñu seet ndax ñu man jàpp naa ne du ñoom ñaar rek ñoo yor affaire bi.
سأطلعهما على الاستجواب بنفسي.
Dama bëgg dinaa leen enquête, laaj leen benn par benn, ñu wax ma ñoom ak ñan ñoo seexoon affaire bi.
على النتيجة.
Demal indil ma léegi. Waaw, demal enquête leen nga indil ma léegi loo jëlee ci ñoom ñaar. Gis nga armée bi liñ ko wax, soldat yi dañ ñu ko dañoo bëgg nga def ci ndànk ba xam, ndaxte jàpp nañ ni du ñoom ñaar rek ñoo tëral plan bi, kon am na ñeneen ñu ci bokk. Parce que ñu ngi noonu ndeysaan, il faut ñu enquête leen xam ndax pexe mi fan la jóge.
حسنا.
Baax na.
أريد أن أسمع منكما تفاصيل
Dama bëgg ngeen leeral ma li xew ci yéen ñaar, wax la ma Li xew. Ferem fànce leen ko na lépp leer.
تكلم يا أبوبيس.
Apopis, waxal. Waxal li xew.
من هم الذين حرضوك لكي تضع السم في الطعام لتقتل أمن حوتب العائلة؟
Ñan ñoo leen poussé pour ngeen rey buur bi ak njabootam yépp? Kan moo leen poussé ci loolu?
لا أحد.
Du kenn.
أقدمت على الأمر وحدي على
Man sama bopp, man sama jëmmi bopp, man dong la. Lu tax kon? Lu tax?
هل أساء إليك أمن حوتب قول؟
Buur bi daf laa def lu bon? La dafa am lu mu seq ak yow lu ñaaw?
فعلتها لأنني سمعت الموقر
Déedéet, man dong maa ko def, ndaxte man maa dégg ne Amin Xawtib dafa laa digal pour nga dal ci kaw église bi, rey leen, rey ñi nga xam ne ñooy labbe yi.
قلت سمعت؟
Yow yaa wax loolu.
كيف وممن؟
Foo ko déggee? Ci kan moo la ko wax?
لم أسمع من أحد، سمعته.
Dégguma ko ci kenn.
سمعته بنفسي.
Man sama jëm bopp maa ko dégg.
كنت أقف خلف باب مدخل
Damaa taxawoon ci ginnaaw bunt bi dégg ko.
حينها تعمدت أن أتفقد ما وراء باب المدخل خشية أن
Nee na ko ba may waxtaan ak buur bi, kenn nekku fa woon.
لا بأس.
Waxal, waxal, garaaw, xam naa ni kay.
سوف تجهر بالحقيقة لاحقا.
Li nga wax léegi dina leer léegi, léppay leer.
وأنت؟
Yow nag?
تكلم.
Waxal yow.
أنا لا علم.
Binaarus, man xawma ci benn xam-xam.
بالأمس جاءني أبوبيس وقال لي
Dégg démb daal la Apopis ñëw ci man ni ma Amin Xawtib daf laa digal pour nga dal ci Amun ak waa dëkk bi, dal seen kaw.
ثم حرضني على أن أضع السم في شراب عالي المقام.
Mu poussé woon ma nag pour ma def sàng li nga xam ne mooy poson ci naanu buur bi, waaye man mujj ma def loolu.
رأيت كيف أنني السم الذي أعطاني.
Gis nga ni ma def. Jox naa la kii bi, aw ma benn ndox mi yëpp, gis nga.
هل كلمك أحد بشأن قتل الملك؟
Defuma ci benn poson. Est-ce que keneen daf leen digal pour ngeen rey buur bi, keneen ku dul yéen?
أو هل رأيت أحدا يكلم أبوبيس بهذا الخصوص؟
Wala da ngaa gis kenn di waxtaan ak Apopis ci wàllu googu?
لا لا، لم أرى.
Déedéet, wala man gisuma dara.
لم أرى أحدا غير أبوبيس.
Man gisuma kenn, Apopis rek laa gis.
سنعثر عليهما في القصر.
Lañ leen yóbbu ca pale ba ñoom ñëpp.
سنبادر إلى تسريحهما إلى سجن زاويرة.
Nañ leen yóbbu ci kaso bi ñuy wax Zawira.
ومن غير أن تكشف هويتهما على الإطلاق، هل هذا
Waaye bu leen kenn gis nag, bu leen kenn gis. Waaw, nañ leen yóbbu def leen résidence surveillée, waaye bu kenn xam ni yóbbu nañ leen ci kaso bi, parce que dañ leen bëgg a enquête ci suuf. Ok, kalima maa ngi noonu. Lan lay wut si ci Yusuf ngay jàngale moom Yusuf lu ku weex ak ku ñuul, góor ak jigéen, ñoom ñëpp doomi aadama lañ. Yàlla moo leen bind ci benn wàccuwaay.
لا فضل لأحدهم على الآخر إلا بالتقوى والفضائل.
Kenn gënul kenn lu dul ci ragal Yàlla. Kooku ragal Yàlla rek leen di gën a moromam.
تأتي إلى حيث يقيم
Kalima ma yow néew nga looy ñëw fii lool de. Fi jaam yi moom daaw fi ñëw lu bari.
خطيرا.
Damaa xam ne am na lu xewaat.
أكلمك على انفراد؟
Ndax dama la, est-ce que mën nga maa may ma waxtaan ak yow dong, kenn bañ koo fekkee? Ah mbokk yi, ñu doon jàng jóg nañ. Gis nga fi jaam yi ñëw, fi jaam yi nekk, fii la ñëw di leen jàngal. Imam Alxaaji Maalik wax ci Xilaas Zahab: amal abidu wa sibyaanun yusallimuhum mumaadixan gayra xaqin ma ilayhi numi. Loolu mooy jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na jaam yeeg xale yi da daan ñëw di kaf ak ñoom, di waxtaan ak ñoom, di leen nuyu.
زليخة قصدت زوجها بوتيفار وطلبت إليه أن يزج بك في السجن.
Zuleyxa digal na jëkkëram pour mu tëj la. Yow te nga xetali sa bopp bala moo paas la bala moo paase. Mun ko lan laay def?
السيدة زليخة بعين الرضا.
Léegi yow da nga kaa war a d'accordal ci lim bëgg moom yu
حينها سيصلح كل شيء.
أسمع كلام الشيطان يخرج من فيك.
Zuleyxa. Ne waxu saytaane rek laa dégg mu jóge sa gémmiñ.
الشيطان علي ثم في بذرة الحقد علي.
Seytaane moo leen pousse ci li ngeen di def, mu dem ba dugg seen xol bi, ngeen iñaane ma.
امتعاط للشيطان لن تخمد
Yow seytaane moo la tax a jóg.
ولن ترى
Fitna rek ngeen bëgg, mun leen ci man dara. Waaw, muñ rek, incha Allah maa ngi yéen. Mooy ci mooy Yàlla rek ngeen may puus. Ah kalima dégg na dëgg.
إذا لم يصرف كيد هؤلاء النسوة في حصنه المنيع فلست أعلم إلى أين ستؤول هذه الفتنة.
Yàlla ba ma musalul ci ñii day ah bu ma aarul Dana am problème. Man xawma musiba bi fan lay yegg.
ما الذي تريده منك؟
Ñoom lan lañ bëgg ci yow?
هويا، أنا سأشرح لك الأمر.
Man danaa leeral mbir mi.
أن يختار إما زليخة
Yuzarsif moom lenn moo mën a am benn, mu tànn Zuleyxa defal ko li mu bëgg, wala mu dem ci kaso bi rek, ñaare mën a.
من كيد النساء.
Maa ngi ñaan Yàlla musal ma ci pexe yi jigéen ñi.
السجن وإن طالت سوف تنتهي إلى أجل.
Man daal su ma demee kaso daal.
يعلم مبلغ مكوث الزناة
Waaye bàkkaar bi nekk ci njaaloo.
جهنم. ترجح السجن على الحرية
Nee na ko yow
وجود لها.
Yow da ngay gënale kaso ci sag liberté, ci wax ay jahanam yu amul.
لم أرى عاقلا أبدا يختار محنة السجن على أن يكون مع الحسنوات من الأشراف.
Nee na ko ah moom daal dafa bëgg a benn tànn.
جاء رودامون.
Rudamun ñëw na. Ah mbokk yi, am na lu xew de, daa mel ni buur yable na de. Allahu akbar, buur yable na de mbokk yi.
ما بك رودامون؟
Rudamun loolu andi.
لما أنت حزين هكذا؟
Lan moo tax nga jàq ni sa kanam gi lu ci nekk, lu xew? Ah mbokk yi, buur yable na. Allahu akbar.
أرى أن الموقر بوتيفار قد استقر رأيه على سجني.
Soxna sa gis naa ni mu waqar Potifar dafa bëgg ñu tëj ma.
قلت لم ترى عاقلا يختار ماذا؟
La nga waxoon nga ni borom xel du tànn lan?
لم أرى عاقلا يختار
Man dama ni gisuma benn borom xel boo xam ne mooy tànn dugg kaso ci nekk ci wetu ay jigéen, surtout sangam.
محنة السجن على أن يكون مع الحسنوات من الأشراف سيدي. فلنذهب رودامون.
Nañ dem Rudamun. Allahu akbar.
لا تقطب حاجبيك، فيوزرسيف ليس خائفا ولا محزونا.
Sa yéen bu ko wàccee Yuzarsif moom tiitul jàqul. Man sama xel dal na, nañ dem.
فلنذهب.
Yow soldat rek nga, ndigal rek ngay wéyee, nañ dem, bul yàq, bul tiit. Rudamun mbokk yi bëggul ñu tëj ko, waaye mbokk yi xooleen xale ba nag.
سيحضرونه بعد قليل.
Nee na léegi ñu indi Yusuf nag. Ah soldat yi jël si nañ ko de, ñu ngi ko yóbbu nag ndeysaan. Allahu akbar. Waaye mbokk yi xooleen xale ba, xale baa ngi noonu siti nii ak yaayam. Waaye mbokk yi
سأرجع إليكم من فوري.
maa ngi ñëw léegi. Yusuf yi foo mu dugg ci biir préparé boppam pour mën a dem ci kaso bi, ndaxte léegi nag buur bi décision bi mu jël mooy la ko soxna si wax, tëjal Yusuf.
ولكن ما الذي يجري هنا؟
Ah lu xew fii? Nee na ko kaso, gis nga ñaar loxo yi bu ko boole mooy dañ koy tëj.
وأخيرا أقدمت زليخة على ما هددت به.
Ay waay Zuleyxa topp na bakkanam waay.
سيساق يوزرسيف إلى السجن.
Ay waay danañ sàkk, danañ yóbbu Yusuf ci kaso ba ca deful dara. Gis nga ñaar loxo yi buñ ko boole noonu mooy wane ni dañuy emprisonné, mooy dañ lay tëj kaso. Mi ngi noonu di waaj mbokk yi di préparer ay yéreem di dem kaso. Waaye nee na Yàlla man kaso bi, rabbi as-sijnu ahabbu ilay mimma yad'unani ilay wa illa tasrif anni kaydahunna asbu ilayhinna wa akun min al-jahilin. Yàlla day kaso bi moo ma gënal ci lii ñu may woo mooy la. Yàlla mboo ma musalul seeni pexe dinaa réer. Waaye mbokk yi njàqare ñëw na. Mi ngi noonu nag ndeysaan, ku koo xam ni ku fegu la, xel maa ngay dal.
أنا جاهز.
Muy man pare naa bu yàgg, na seen xel dal. Fa ma jëm du ma fi wéet, Yàlla laa fay nekkal. Allahu ñëpp ngi jooy ndeysaan. Mbokk yi ñi ñooy soldaar yi ñoo ko yóbbu, waaye bëgguñu ci dara. Kon boog nañ dem. Allahu akbar. Tàggu na ñooña, léegi nag ma ngay tàggoo. Ah ñii la bokkaloon liggéey ba, xam nañ ni daroo defoo dara, ku set nga.
نعلم أنك بريء ولا
Waaye mbokk yi xale baa ngay kii de. Allahu akbar.
أيها الشاهد الصغير، إنهم يتجاهلون شهادتك الحق وها هم يسوقونني إلى السجن.
Yow mi nga xam ne yaa ma seede woon, réere nañu sa seede yu dëgg ya nga seede woon, ñi nga may yóbbu kaso, ma nga lay xamal lool nag.
إنني راض برضا الله،
Li Yàlla dogal gërëm naa ko, ànd naa ci. Allahu akbar.
ربما كان هذا قدري.
Amaana lii moo gën ci man, ma dem kaso. Allahu akbar. Waaye xale ba mbokk yi, la hawla wala quwwata.
اعتني به جيدا.
Góorgóorlul ci xale bi nga bàyyi ko xel. Ah mbokk yi xale bi tàggu nañ ko de. Nee na ko yow mi nga xam ne yaa ma seede woon seede dëgg yi, gaa yi fàtte nañ sa seede ya. Ah jooya tàmbali na. Déglu leen xale ba mbokk yi. Allahu akbar. La hawla wala quwwata illa billah. La ilaha illa allah. La hawla wala quwwata. Waaye mbokk yi xooleen Zuleyxa, xol ba mere ko jàpp, waaye xol ba bëggul Yusuf dem de. Waaye mbokk yi ñëpp a ngi gunge Yusuf. Allahu akbar. Waa ñëpp a ngi koy gunge. Lu tax tuumaal nañ ko, woo nañ ko ci mooy Yàlla, woo nañ ko ci bàyyi dëgg ginnaaw, mu topp dëgg ànd ak Yàlla. Waaye tamit fas yéene nag dem ca bërëb ba nga xam ni makanul xalwa la, muy wéetali boroomam. Waaye gis ngeen ko ak taar ba, sikkim bu rafet ba, hayba ba. Waaye ñee kontaan nañ mbokk yi. Waaye église ba gis ngeen noonu ñoom kontaan nañ. Zuleyxa ci lan la nekk moom? Mer gu ànd ak ñàkk pexe, ndax bëggul Yusuf sori ko, waaye nag amatul pexe. Waaye buur bi it bëggu ci dara, waaye ndax dafa topp la. Kon gis ngeen muy noonu, dafa topp li nga xam ne mooy bëgg-bëggu soxna saa ngi noonu. Kon bokk kalima maa ngi noonu génn, gis ngeen ko. Waaye Yusuf mbokk yi mi ngi tàggoo. Ñii ñoom kontaan, ñoom gis nga waa église bi ñoom dañoo kontaan.
هذا ما تجنيه حينما تصر على التمرد على
Nee na ko lii daal moom nga góob ba nga xamee ni bañ nga.
بل ابتليت بالسجن والأغلال لأنني أطعت سيد السادات ولم أعص له أمرا.
Nee na ko man kaso bi ma gënal ak kii, ndaxte dama sori ki nga xam ne mooy Zuleyxa.
إنه أشد ما يبتلى به المخلصون من عباده ليرفعهم درجات.
Yàlla day tànn ñi nga xam ne ci ay jaam lañ, yëkkati leen ci daraja yu kawe.
ولكن كيف سنستطيع أن نصبر على فراقك سيدي؟
Nee na ko dana ma métti loolu ma tàqalikoog yow.
دعك من
Waaye bul tiit, bul jàq.
السجن عندي بمثابة الخلاص من
Kaso bay gën ci man fuuf.
أحمد الله ربي الذي استنقذني.
Maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moom a xettali génn ma ci kasob Zuleyxa. Mbokk yi, gis ngeen chaîne yaa ngi noonu ñu andi. Allahu akbar, cay gis ngeen ko de. Allahu akbar. Xool na Zuleyxa ak borom këram. Nee na ay wax, joxe na ndigal ci bopp bi, takk leen ko. Cet tet tet.
رئيس السجن زافيرا كيدامين من أعز أصدقائي.
Ki nga xam ne mooy Kélémène yor kaso ba, sama xarit la.
إن أعز أخلائي موجود في سجن زافيرا.
Nee na ko xam naa ne ay xarit dinaa leen am ca kii ba kaso ba.
كيدامان. لا حاجة بي إلى التوصية.
Man soxlawuma ko ma xettali nag, Yàlla rek laa ko soxla, soxlawul secours. Ah, mbokk yi, Yusuf a ngi noonu, gis ngeen ko. Jooy yi bari na lool. Lu tax? Ndaxte mooy Yàlla rek wala nga dem ci kaso. Loolu moom yàgg na. Wa ma naqamu illa an yuminu billahi al aziz al hamid. Bari na ñu bëree bëri ci jaamu Yàlla yu baax. Yàlla nee na alak gi ñu leen alak, duma yi ñu leen duma, tooñ yi ñu leen tooñ, fitnaal yi ñu leen fitnaal, leen na ko waral mooy gëm Yàlla rek. Waaye Yusuf mooy Yàlla daw ba tax ñu yóbbu ko kaso. Gis ngeen soxna saa ngi noona. Waaye mbokk yi, kii moo ni mi ngi noonu, mi ngi noonu ñu yóbbu nag ci kaso bi. Wala kii Binarus ak Apopis ñoo nekk noonu.
هيا.
Leen départ leen. Ah, gis nga de, moo tax Yàlla mu ne wa daxala maahu sijna fatayaani. Waaw, ñaari xale yu góor lañ dugalaale kaso, boole leen ak Yuusuf. Ah, gis ngeen de mbokk yi, Yuusuf a ngi noonu ñu yóbbu kaso, waaye xale yaa ngi noonu, ñaari xale yu góor yi muy ka nga xam ni mooy Apopis ak Binarus, te mooy ñaari ñoo doon fexeel buur ba pour rey ko. Mbokk yi, kaso boobu moo tudd Zawira. Kaso la boo xam ni metti na trop, xat na trop, tilim na trop, waaye nag am na it travaux forcés, c'est-à-dire liggéey boo xam ni waa ji ñu tëj du ko na du ko sañ a bañ te doo ci am ak payoor. Loolu mooy travaux forcés. Loolu nag daanaka ñu def crime yu mag yi ñoom lañ fay faral di yóbbu, maanaam ñi nga xam ne dañoo def ay jéye yu mag, ñoom la ñu yóbbu ci kaso yu mel noonu.
فليحيا عالي المقام.
Paramwa na dund ak jàmm.
الموقر باراموا، لماذا تكبدت عناء المجيء بنفسك؟
Paramwa, lu tax nga ñëw ak sa bopp?
أوامر الموقر بوتيفار أن أحضر السجن بنفسي.
Potifar moo ma yebal pour ma ñëwal sama jëmmi bopp, ndaxte moom da daan yeble.
تمهلوا أيها المساعد. هذان الرجلان هما مباشرا.
Ñii ñoo yoroon lekk buur bi Amen Xawtib.
روس وأبوبيس.
يسمح لأي كان بأن يراهما أو يكلمهما.
Bu kenn fexeel ba bu leen kenn gis, bu kenn waxtaan ak ñoom.
لا أحد وإذا ما سأل أحدهم عنهما فبلغ
Képp koo xam ni laaj na ñoom ñaar ci seeni mbir rek, na nga ko wax Potifar.
واحرص على أن تحبسهما في زنزانة بعيدة عن
Na nga leen dugal ci benn prison boo xam ni ñoom dañuy sori nit ñi.
هل تسمح لي بأن أسأل
Ndax man nga maa wax seen ma laaj la seeni mbir?
محاولة قتل أمن حوتب وأفراد عائلته.
Dañ doon bëgg a rey buur bi ak njabootam, loolu mooy seen mbir ñoom ñaar.
حذاري أن تكشف أمرهم.
Seen mbir nag bu ko siiwal.
نعتقد أن ثمة من يترصدهما ليقتلهما.
Képp ko, parce que nit mën naa ñoo bëgg leen a rey pour ñu bañ a wax.
أمرك مطاع.
Pour bañ ñu wax li nga xam ni mooy kii bi. Gis ngeen kon ordre yi mu joxe, bu leen kenn seet si, bu kenn laaj, bu wax ñoom ñaar lu ñu def, nëbbu ko. Nee na ja andi leen fii.
خذوهما من هنا إلى السجن الانفرادي.
Na ngeen leen ber ñoom ñaar. Sijnul infiradi mooy cellule spéciale, c'est-à-dire cellule boo xam ne ci biir prison bi dañ la fay dugal yow dong. Da nga li mu wax, mu ne bu képp koo xam ne ñëw na di laaj seen mbir rek, nag ñu ko signalé du mu gën a gaawee, ndaxte nit mën nañoo ñëw daal di koy rey. Waaye mbokk yi, gis nga ñoom ñaar agsi nañu, dugal nañ leen ci kaso bi. Waaye Yusuf mi ngi noonu di doog agsi moom tamit. Kon gis nga bari na li ñu dugal kaso, seeni doxalin wala seeni jëfin day wute lool. Yusuf mii li mu dax ba tax ñu indi ko ci kaso bi bokkut ak ñaar ñooñu li ñu def, parce que ñaar ñi la ay crime lañ def, crime yu rëy rëy, mooy al jaraim yoo xam ni ay délit, ay ñu koy waxee sax ci wolof, ay maanaam toj-toj yu mag a mag. Waa njaaxum yu mag lañ def, doon bëgg a rey buur. Xam nga ki bëgg a rey buur ñu tëj ko, bokkut ak koo xam dañ ne ko kaay mooy.
سجين آخر؟
أجل، الموقر بوتيفار أمر بإرساله إلى السجن.
Nee na kii lu ko fi andi mu ni Côte d'Ivoire moo wax nañ ko indi ci kaso bi.
من تعرفهم شرفا وعلما وكرامة.
Waaw.
أليس هذا العبد الذي
Xanaa du kii moo doon jaam boobu doon fa dund?
أجل، هو بنفسه.
Moom la.
اسمه وهو المستشار السابق لعالي المقام
Yuusuf la tudd. Moo yoroon lépp loo xam ni mooy mustasaar, moo daan diisoog buur bi. Boo ko nee jàkk rek xam ni vraiment du nit ko war a ñëw fii. Nee na ko yow kaso de.
السجن لا يليق. ماذا حصل حتى ينتهي
Lu xew ba nga mujjee fii?
جرمي أنني عصيت
Sama bàkkaar daal mooy dama mooy sama sang.
سوف تتعلم هنا كيف تكون عبدا
Dinaa la jàngal nag nan la jaam di def.
ولكن كلما نظرت إليك زدت يقينا أنك لست
Waaye saa yu ma la gisee rek damay wóor ni yow doob jaam. Su ma la xoolee rek xam ni doo jaam.
لا تقل ما يسوء.
Nee na bul wax lu ma naqari.
أتمنى أن أكون عبدا
Damaa bëgg a nekk jaam buy topp ndigal.
لننتظر ونرى إن كنت
Bu dee wax nga dëgg naa ci xam dara.
أشدد عليك أن تتجنب العراك
Li ma lay njëkk a wax mooy bu fi nekk di xeex ak prisonniers yi.
إنهم مخلوقات خطيرة.
Soo ko defee rek di nga dal fu metti ci yow.
خذوه إلى السجن
Yóbbu leen ko fa ñëpp nekk.
جردوه من الحلي التي
Yi mu takk takkaay yi mu takk dindi leen ko.
في قدميه.
Gis nga waa ji moo yor prison bi, pénitentiaire la, moo jiite affaire bi. Waaye gis ngeen ndeysaan mbokk yi, Youssouf a ngi noonu tànk, gis nga chaîne yi ci tànk yi. Waaw, garde pénitentiaire la, waa jooju moo leen jiite. Waaye gis nga kii ku ñëw rek moom li ñu def mooy takk say tànk, nga xam ne doo rëcc. Kon ma ngoog.
إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون.